Boo déggee loolu, xam ni ña nga lay annoncé xew-xew bu mag boo xam ni mu ngi war a xew le 28 septembre. Fan lay xewee? Ca Fass. Kan moo koy xewal? Xanaa Baye Demba Ndir Seng Seng mii nga xam ne entrée bi 2000 la, VIP 5000. Tànn béer boo xam ni mosoo ko gis ci àdduna, tànn béer booy rêvé gis artistes yi ci réew mi yëpp, ndaanaan yi ci réew mi yëpp. Ah, Baye Demba, loolu di bés bu ndaw.
Waaw Aba.
Waaw.
Ma amaa loolu bés fecc bu bees.
Lan la?
Tekk ci góor.
Laa ilaaha illallah.